Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yi di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom.
Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ragal Yàlla mooy dénkaane bi suñu Boroom dénkoon ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi. Ragal Yàlla mooy waajtaay wi jaam bi di waaje ngir dellu ci Boroomam. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ñu xam ne bokk na ci turi suñu Boroom tabaraka wa taala yu sell yu rafet yi, ar-raqib. Ar-raqib mooy aji fuglu, mooy aji taxawu, mooy kuy surveiller. Borom bi nee na: inna Allaha kaana alaykum raqiba. Da ngeen xam ne suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi leen di fuglu, mi ngi leen di surveiller, mi ngi leen taxawu tem ci lépp lu ngeen di def, dara ump ko ci moom Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi delloo wax ne: wa kaana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Lépp luy xew rek, suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi koy fuglu, mi ngi koy surveiller, mi ngi ko taxawu tem. Gannaaw yow ci sa jëmm nag, ñi ngi lay surveiller, li ngay def itam ñi ngi koy surveiller, kon dara du ci rëcc. Loolu jaam bi da ko war a bàyyi xel ci lépp lu muy def. Borom bi delloo wax ne: waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum fahzaru. Da ngeen xam ne waxuma li ngeen di jëf ak li ngeen di wax, waaye li ne ci seen xel yi ak seen xol yi ngeen di ko xalaat lépp, Yàlla xam na ko. Kon nag na ngeen moytu. Borom bi delloo wax ne: wa huwa maakum ayna ma kuntum. Mi ngi ànd ak yéen ci xam-xamam, di xam seen lépp fu ngeen mën di nekk. Yéen a xam da ngeen a weet wala da ngeen a wettaliku. Borom bi delloo wax ne: wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihi llah. Da ngeen xam ne su ngeen nëbbee li ngeen di xalaat wala ngeen feeñal ko, lu mu ci mën a xew rek, suñu Borom tabaraka wa taala xam na ko te dana leen ci régler bu ëllëgee. Borom bi dala wax ne: yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur. Xam na li nga xam ne da ngeen koy xeeru, da ngeen koy yoro, da ngeen koy coofat ci seeni bët, xool ko xool bu sew, defe ne sax nit ñi xamuñu ne xool ngeen loola, fekk muy lu ñu war ta xool. Loolee suñu Borom xam na ak itam nag la xool ba nëbbu ca biir ak la muy xalaat ak la mu fas lépp, Yàlla xam na. Borom bi dala wax ne: wa laqad xalaqna al insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nee na bind naa nit, xam naa luy jax-jaxee ci biir xelam ak xolam, ndax buum gi nga xam ne moo téye xolam maag mu gën a jege. Borom bi dala wax ne: qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu llah. Waxal ne bu ngeen nëppee li nekk ci seen biir xol yi ak seen xel yi ak seen xalaat yi, wala ngeen feeñal ko, nëbbu gi feeñal gi ñooyam fa suñu Borom tabaraka wa taala, lépp xam na ko. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard. Lépp lu nekk ci asamaan wala mu nekk ci suuf, lépp xam na ko. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Suñu Borom moom dafa am kattan ci lépp. Borom bi dal wax ne: wala yabtaliya allahu ma fi sudurikum. Yàlla dana nattu li ne ci seen xol yi ak seen xalaat yi ak seen yéene yi. Wala yumaxisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi saati sudur. Yàlla dana segg li nga xam ne moo ne ci seen xol yi ak seen yéene yi, teg leen di nattu ba kenn ku nekk lam yéene woon feeñ. Loolu Yàlla dana ko def jaam. Borom bi dala wax ne: fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Ëllëg yowmal xiyaam danaa laaj yonent yi ma yónni woon, laaj leen yéen ñi ma yónni woon yonent yi ci yéen. Waaye nag bu loolu lépp jàllee, danaa leen nettali kenn ku nekk la nga nekkoon ci xam-xam bu leer, ndax fadduwuma woon, absenté wu ma woon, maa ngi doon xam lépp. Fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Ci hadiisu Jibril bi nga xam ne hadiis bu siiw la, laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy ihsaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: ihsaan muy rafetal, mooy ngay jaamu Yàlla ba mu mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, wala boog soo jàppul ne yaa ngi jàkkaarloog moom it, nga xam ne Yàlla moom mi ngi jàkkaarloog yow, mi ngi lay gis, sa dara ump. Mbokki jullit yi, ci aay yi jàng ak xadis bi, jaam bi dana ci yëgi ne kon ndekete léppam suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi jàkkaarloog moom ci mboolem ay jëfam. Waaye waxuma sax ay jëfam, waaye li ne ci biir xolam ci ay xalaat ak i yéene lépp, Yàlla xam na ko.
Ci waxtu wu nekk nag, amul benn waxtu boo xam ne bu ko loola di rëcc la, ndax laa taxuzuhu sinatun wala nawm. Yàlla moom du gëmment, du nelaw, moo tax dara du ko rëcc, lépp ñu koy xam. Amma jaam bi nag moom, ni mu war a fugloonteeg boroomam, ni mu war a bàyyee xel boroomam, mooy mu saxal di xam ne ak di wóolu ci ne mboolem lu mu nekk rek, suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi jàkkaarloog moom. Moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu la, moo xam lu muy wax la wala lu muy jëf la. Jaam bi nag su fasee loolu, kon dana war a kersawu digganteem ak boroomam, kersa gu raw gi muy kersawu digganteem ak nit ñi. Ndax kat lépp lu muy def ci loo xam ne lu rafetul la wala mu di ko wax, bu nit teewee rek dafay daal di am kersa ca loola, dafay daal di bëgg a bàyyi loola ngir jàpp ne nit ñaa ngi fi. Gannaaw ci nit ñi lay am kersa rek, kon borom tabaaraka wa taala moo raw mu am kersa ci moom. Suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci melaw naafiq yi ne ñoom day nit ñi la ñuy nëbb, waaye duñ nëbbu Yàlla. Yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Bu ñuy def dara daal, bu nit dee ñëw ñu ne bàyyil, bu fekkee la ñuy def jaaduwut. Bu ñu wéetee nag, kenn nit nekku fa nag, ñu defe ne kenn nekku fa, defe ne duñ bàyyi xel ne Yàlla mi ngi leen di gis, mi ngi xam seeni mbir. Yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah, te kat wa huwa maahum. Yàlla moom nga xam ne nëbbuñu ko li ñuy def, mi ngi ànd ak ñoom. Is yubayyituuna maa laa yarda minal xawl, ca guddi ba ñuy nas la ñuy nas ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko, lépp Yàlla nga koy xam. Mbokki jullit yi, kon da nga xam ne jëf juy jëf, danga cee war di bàyyi xel sa borom bala ngaa jëf-jëf ja. Waaye boo nekkee ca biir jëf ji, da nga cee war a bàyyi xel sa borom. Boo jëfee ba noppi it, war nga caa bàyyi xel sa borom. Ni ngi ciy bàyyi xel sa borom bala ngaa jëf, mooy nga wax ak sa bopp, laaj sa bopp ba xam lii ngay bëgg a jëf, lan moo la ci dugal, lan moo la puus ci jëf ji ngay bëgg a def. Ndax bànneex a tax nga di ko def, wala sa bakkan a tax nga di ko def, wala nit yi tax nga di ko def? Su fekkee nag la la ko tax di def, seetlu nga sa bopp ba gis ne bëgg-bëgg suñu boroom ak bëgg payug àllaaxira rek moo tax nga di ko def, kon gaawal jëf joojee nga def ko, bu ko yeexee. Ndax bu fekkente ne kat loola amul nag, nga xam ne nit ñee tax wala sa bànneexu bakkan a tax nga di ko def, nga daal di koy bàyyi. Soo nekkee ci biir jëf ji itam, na nga seetluwaat sa bopp ba xam ndax jëf ji dëppoo naag sharia, dëppoo naag li ko Yàlla tërale, ni mu ko diglee ak li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bu fekkee mel na noona, bu ko yeexee, gaawal. Bu fekkee wuute naag loola nag, nga gaaw bàyyi, ndax kat boo ci wii itam doo ci jële ak pay. Ndax loolu mooy littibaa, mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp looy jëf. Boo jëfee ba noppi itam, na nga seetaat sa bopp. Mooy jëf ji, bu ko askanale kenn ku dul Yàlla, bu ko askane sa bopp, bul jàpp ne sa ngóora, bul jàpp ne sa man-mana, waaye na nga jàpp ne lii kat tawfiiqu suñu borom tabaaraka wa taala rek moo tax ma mën a def lii, ndax Yàlla rek mooy maye tawfiiq ci jëf. Loola mooy maqaamul iftixaar, mooy tekki ne yow kat kon ku aajowoo Yàlla nga foo toll, doo naw sa bopp ci dara. Bu fekkee jëf jën doon jëf ak mooy la, kon borom itam war naa fuggoonteeg boppam ci daal di bàyyi mooy ga bañ ca wéy, daal di tuub dellu ci borom bi tabaaraka wa taala, génn ca bàkkaar ba nekkoon, ndax kat bu boobaa dana fekk ne Yàlla kuy jéggal la, kuy yërëme la. Mbokki jullit yi, li mooy muraaxaba bi nga xam ne jullit bi war na koy teewlu jamono ju nekk ci mbooleem lu muy jëf ak lu muy wax. Ndax kat bu fekkente ne am na yëg-yëg boobu, loola na yomb ci moom muy tontu laaj bi nga xam ne ñu bari dañ koy faral di laaj, mooy daan jullit ñi ni ak muy wayeefe ci ñoom léegi, ni mu ñàkki solo ci ñoom, ak bakkaar yi ni mu tasaaroo ci seen biir, ak dëngte yi li mu tasaaroo ci seen biir, lan moo ko waral? Tontu ba rek mooy muraqaba boobu, mu yëg Yàlla googu moo néew lool ci xol ñu baree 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 bare. Dañuy jàpp ne moom suñu borom tabaaraka wa taala gisu leen, wala daal bàyyi wuñ ko xel. Bala ñuy bàyyi xel Yàlla daal, xëy na dañoo tiit wala dañoo jàq, bëgg Yàlla wallu leen. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon, soo bëggee suñu borom di la wallu ci boo nekkee ci tartar, deel bàyyi xel sa borom. Soo nekkee ci jàmm ak féex, deel bàyyi xel sa borom ci lam la digal ak lam la tere. Borom bi nee na: fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Nee na xam leen ne bët yi du ñu gumba, bët day muuru rek waaye du gumba. Waaye nee na li gumba dëgg la nga xam ne duutu gis moom, nee na mooy xol yi nga xam ne ñoo nekk ci biir xol yi te ci biir ba dënn yi. Te li koy fàtt rek ba muy gumba mooy ay bakkaar rek. Bakkaar yu bari mooy tax kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Li ñuy def ci bakkaar day fatt bët bi, fattu lay doon ni fattu suuf di mel ci sa bët. Bu yàggee day mujj mën naa gumbaloo borom. Waaye ay bakkaar itam noonu lay fatte ab xol, ba bu yàggee xol boobu dutu gis dëgg. Kenn du mën a fugloon teg sa bopp rek lu dul da ngaa régler sa bopp. Ni nga xamante ne koo bokkalul société te muy ko nay, na mu lay régler pour nga bañ koo lekkal benn dërëm, Régler bu mel noonu nga war di régler sa bopp, di tuumal sa bopp foo toll di ko régler. Loola mooy tax bakkan bi mën laa wuyu ci li nga koy xëcc ci lu baax, man laa topp itam ci li ngay def ci jaamu Yàlla. Suñu Borom tabaraka wa taala nga teg ko ci sa kanam foo toll, xam ne kat sa dara ump ko, ndax bokk na ci ayib suñu Borom di la fekk fu mu la tere, wala mu lay bañ a fekk fa mu la digal. Fa mu la tere ne bu fa dem, toujours mu lay gis nga ne fa. Fa mu la digal ne dee fa dem, du la fa gis benn yoon. Loolu ab julit war na ko moytu bu baax a baax a baax. Ku am pas-pas bu mel noonu mooy ki nga xam ne mi ngi ci pas-pas bu wér, bàyyi xel boroomam bara muy dajeeg moom. Yow mbokkum jullit mi, na nga fuglanteeg sa boroom ci say jaamu Yàlla, na nga fuglanteeg sa boroom ci say jëflante yépp, moo xam da ngay jaay wala da ngay jënd wala da ngay luye wala da ngay fay liggéeyloo di ko fay wala ngay liggéey ñu di la fay, lépp loo xam ne dañ la caa wóolu dénk la ca, na nga sa bàyyi xel sa boroom. Bàyyi xel sa boroom ci sa njaboot, say doom, say jege ñaale, say dëkkandoo ak képp koo xam ne ak moom am jote rek. La ngay séq ak moom bu ko réglé ci moom na mu mel, nu ma def noonu laa koy def, déedéet. Seetal la la suñu borom sant ci moom rek, yow nga def ko. Moo xam moom def na lañ ko digal wala def. Loolu kat mooy noppal sab réglé bu ëllëgee, ndax kenn ku ne kat bu ñu lay réglé bu ëllëgee, yow rek la ñuy réglé. Doo fa nekk naan waaye li tax ma def lii moo ma defoon nangam moo tax ma def ko lii man itam, déedéet. Yow seetal lu baax rek nga di ko def. Umar ibn Xataab radiyallahu anhu, ni mu daan def bu guddee muy dox ci dëkk bi, bi mu nekkee xalifa, di seet njaboot gi ba xam ci lu ñu nekk. Benn bés doon na dox ci Madina, romb benn kër, dégg soxna suy wax ak doomam naan ko jot li ma ndox ma yokk ko ci soow mi ma bëgg a jaay bu subaa ndax mu gën a bari. Doom ci ne ko ayaay, Omar ibn Xataab day tere ndox mi, soow mi ku ci yokk ndox de. Mu ne ko waaye Omar nekku fi, Omar gisunu. Xale bi ne ko waaye Yàlla mi ngi lay gis. Loolu kon pas-pas, looluy pas-pas bu wér. Xale bi noonu mu fàttali yaayam ne ko boroom Omar, ki nga xam ne moom Omar mi bind Omar, bind nu nun ñii, mi ngi lay gis. Kon nag nañ moytandiku li suñu borom tabaaraka wa taala tere, ndax Omar kat la muy tere terewu ko tere boppam, Yàlla tax mu di ko tere. Kon nag jaam ñi dañ bàyyi xel, mbokki jullit dañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Fu ñu toll di yëg suñu borom tabaaraka wa taala, ni ñu koy yëgee ci bu ñu nekkee ci tartar, ñu koy yëgee noonu itam ci bu ñu nekkee ci jàmm. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yi di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.